Kon mbokk yi di topp chaîne YouTube bi nga xam ne moo di Daara Ji, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen dalal jàmm ci daara ji, di leen wax ni jeexal nañ téere boobu di Tuxfatul Atfal jëm ci wàllu tajwid. Incha allahu daañ ànd ak yéen ci yeneen téere yi ci topp ndànk-ndànk. Téere biñ ci war a teg nag mooy Almuqaddimatu Aljazariya. Ñuy sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax, di sàkku ci yéen tamit topp groupe bi bu baax a baax, di ko yaatal te di ko aimer, di ko partager, ba képp koo xam ni am na yitte ci jàng téere yooyu mu jot ci. Incha allahu daañ fas yéene ànd ak yéen ci téere yooyu ñu leen wax, teg ca ya ca topp incha allah. Lépp lu jëm ci wàllu njàng Warsh wala jàng Xafs ak Qaaluun, incha allahu daañ ci ànd ak yéen. Képp koo xam ni tase nga ak vidéo yi te bokkagoo ci chaîne bi, mën ngaa abonné tey aimé vidéo yi, ndax loolu dañuy jàppale. Fii daal mooy daara ji. Lépp loo xam ne jaaxal na leen ci wàllu riwaaye yi, ci wàllu tajwid, incha allahu daañ ci jàngatante ak yéen. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.